Salaam, salaam, salaam les patriotes. Deuxième audio Adji Sarr bi génn na. Audio yi 27 audio la. Waa léegi damay laaj 16 personnes yi ñi nga xam ne Adji Sarr lim na leen, ban intérêt lañ amoon ba dem di seeti Adji Sarr? Ñoom ñoo fa demoon parce que Sénégalais, Sénégal bëri na ay personnalité te Adji Sarr tuddu leen. Kon yéen dem gi ngeen fa demoon la ñuy laaj la Sénégalais yi demoon, ban intérêt ngeen amoon pour seeti Adji Sarr? Parce que Ousmane Sonko bi ko Adji Sarr tuumaale dafa am élégance ak personnalité, génn taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi ne Sénégalais yëpp di wax naan Ousmane Sonko demu fa, mu génn na leen maa fa demoon. Yéen nag am nañ élégance génn wax ne yéen a fa demoon, bu paree ngeen wax lu ngeen fa doon uti. Parce que Ousmane Sonko leeraloon na Sénégalais yi lan la fa doon uti. Dafa feebaroon dem di faju, leeral Sénégalais yi, fexe leen a leeral Sénégalais yi. Beneen bi mooy test ADN. Bu ngeen paree si loolu, ñu ngi leen koy demandé ngeen def test ADN yéen ñëpp. Beneen bi si topp mooy six Maham Diallo, ñu ngi lay wax ne la 14 personnes ñoo si dee ba léegi, nit ñaa ngi dee, ñi ñàkk seen alal, ñi blessé. Justice lañ soxla si famille boobu ñu def enquête. Maham Diallo, 14 personnes yi dee, seeni famille ñu ngi toog di xaar ak leeral enquête si lan moo tax benn xale bu ndaw ak benn groupe boo xamante ni matuñu 20 personnes def complot ba 14 personnes dee si. Ba léegi kenn mënu laa wax lim bii moo si dee, ñii ñoo si ñàkk seen cër, ñii ñoo si ñàkk seen alal. Fi may daanelee mooy xale yi, dem leen ngeen bindu ji uti carte d'identité. Ñu ngi maye carte d'identité fële sa CICES. Dem leen ngeen bindu, defar carte d'identité, préparer élection yi 2024. Lii ay défaitire la, ay tappale ak fen la. Bu leen fàtte mukk l'essentiel bi. Combat bi nag, li may wax rek, lépp la ñuy boole. Bu leen ba lépp, mais bu leen fàtte uti ay carte d'identité. Ku ngeen mën a utal carte d'identité, utal leen ko carte d'identité. 2024 ñu jële fi tappale gi ak kenn xamul nu ñu leen mën a wooyee, kenn xamul seytaane lañ leen mën a wooyee, kenn xamul ay naaféq. Yàq nañu réew mi. Réew mi depuis 2012 mu ngi taxaw. Débat télé yi, rajo yi, fépp foo dem nga xam ne nu temps serré leen rek la ñuy waxtaanee sexe. Adji Sarr yore réew mi di ko manipuler. Justice bi nag war ngeen a jóg wax ak Maham Diallo mu jeex. Dafa yàqu carrément. Billaay, bu ma yoroon tension damay dee. Billaahi wallahi. Tey moom moo tax xoolal, ñetti jaget laa soloon bi ma yeewoo si fajar gi, mais yëpp dama koo simmi ndax tàngaay moo ne sama yaram. Non, Macky Sall, yow yàlla na suñu àq topp quoi. Vraiment. Daara yi, kaamil yi, daara yi wàcc, daara yi, kaamil yi nga xam ne wàcce nañ ko ndax ni ngeen di xeexee daara, seen programme mu xeex daara yooyu ngeen commencé noonu, ak problème mu Idriss Seck, ak problème mu ñàkk yi ngeen bëgg a ñàkk sénégalais yi. Sénégalais yi kay nangu ne ñu ngi leen di xaar. Yéen kay ut leen seen i docteur ak seen i militaire ak seen i gendarme, indi leen ñàkkkat yi si kër yi, ñu ngi leen di xaar. Léegi yooyu yëpp ngeen bëgg ko jàllale. Ousmane Sonko daal mooy kenn koo xam ne soo bëggee def dara ci Sénégal, bëgg def sa tojaange, faw nga laal Sonko, faw nga tuumaal ko, faw nga def loo xam ne daal day yëngal aras àdduna suuf at addu asamaan ak suuf daal di ngeen ko yëngal yéen. Tey li ngeen tey xoolal, man tey liggéeyu ma te bëri naa si ay morom. Man tey ndekkiwu ma, bëri naa si ay morom. Man añu ma, bëri naa si ay morom. Sedd bi, xoolal dëkk bi nu mu sedd, lii yëpp glace la. Lu li ma sol, xoolal, ay ñetti jaget laa soloon, damaa tàng, mënatuma continuer ndax yëgatuma sedd. Yéen a bon. Daara yi ngeen bëgg a tëj, yéen a ngi roñ taalibe yi di leen yóbbu, yéen a ngi jël sëriñ daara yi dem di leen tëji. Yooyu noonu yëpp laxasu si. Idrissa Seck ngi noonu, alal ji, alali Sénégal ji mu sàcc depuis Ablaye Wade, denc ko, rënk ko ba Macky Sall dugal ko palais, muy soog a leeral li mu sàcc ak pikiir bi ngeen bëgg a pikiir Sénégalais yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, 94 milliards yeeg mille xaalis li ngeen pétrole beeg. Léegi daal yéen boo leen bëggee jaay Sénégal, jël ko dugal ko ci gaal, li ngeen di def rek mooy Sonko mooy seen làquwaay. Lillahi wa rasuli. Macky Sall, gouverneur sa 7 ans yi jeex, wala sax nga abal ñu, nga bañu boobu ñu opposé. Yow lan moo gën a garaaw ngay jël ay doomu aadama yoo xamante ni ñu set wecc nga leen di tuumaal ay viol? For what? Non, vraiment, vraiment, man réew mi moom c'est bon ñu jaay ko rek. Bu ñun ñëpp c'est bon ñu booloo rek jaay réew mi bàyyi quoi. Li ngeen di def ni rey jàpp doomu jàmm ji, dóor ko bal mu dee sax, ñun ñu noppaliku. Ñun moo ñu gënal li ngeen ñuy def nii. Reyoon ko ngeen rey Sonko, bu dee da ngeen ko bëgg a rey, ngeen rey ko mu jeex, ñun ñu noppaliku quoi. Parce que comme que yéen ne ngeen ne dara du changé, dëkk bi duñ ko changé, du soppeeku. Mais nag dafa am benn combat boo xam ne dañ ciy dem ba jeex. Daaray alxuraan yi ngeen bëgg a tëj, bëgg a lëndëmal nit ñi si mbiru Sonko. Tey kilifa gu mag moo dee Tiwaawoon, moom la yàlla jël si. Kenn waxu si ngeen xëy loolu ak àjjuma nu mu màggee, vendredi bi nu mu màggee, waxu leen si loolu. Ngeen toog di manipuler Sénégalais yi quoi. Li ngeen bëgg fu mu toll nii, internet beeg ñëpp ñu ngi concentré wu si mbiru Sonko, télévision yeeg rajo yi.
Damay ñëw nag si rajo RFM bi, rajo Youssou Ndour boobu noonu, xaw ma RFM la, xaw ma Bullshit FM, xaw ma Sud FM, xaw ma, you know, yore wuñ ma saaga, mais kon dinaa leen wax lu bon. Yéen, Youssou Ndour barki démb lañ ko fi jiiñ, mu bàyyi këram, bàyyi jabaram, wàcc jeegam, dem di doxaane. Lan moo tax revue de presse leen ko? Lan moo tax journal yi yéen lu tax bindoo leen ko? Ñu xëy ne leen Sonko, yéen dem ngeen di ratatati mel ni béy wu rëcc. Ah, laay suñ ma yoroon si saaga tey di ngeen dégg musiba. Maay raw Assane Diouf. Non, Sonko de, billaahi wallahi taala, bu ngeen xamoon li ñu Sonko jaral, billaahi di ngeen ko bàyyi. Bu ngeen xamoon li ñu Ousmane Sonko jaral, wallahi laasim di ngeen ko ba. Lim ñu jaral, li ñu Ousmane Sonko jaral, bu ngeen ko xamoon di ngeen ko bàyyi, parce que dañoo bëgg li ngeen ñu doon teg 1960 di ko teg suñu maam yi, suñu papa yi, suñu nijaay yi, day jeex tàkk te ñun ñoo koy jeexal, même buñ ko jëriñoo wut. Wallahi laasim man de, même bu ma ko jëriñoo wut ak samay morom, wallahi laasim suñuy doom ak suñuy sët moom danañ ko jëriñoo moom, parce que di ngeen fi jóg bu neexee Yàlla. Yow nag, nu mu tuddati, yow nag président Macky Sall, yow gis nga ñun bu ñuy wax ak yow, li ñu la dénk a tax ñun amuñoo ak yow affaire, amuñoo ak yow problème. Bu ñuy wax ak yow, Sénégal gi nga yor la ñuy wax ak yow, waaye boo wàccee ñun duñ amuñoo ak yow affaire. Yow boo dul président, ñun duñ wax ak yow, amuñoo ak yow affaire. Damay ñëw nag si daara yi, daara yi, sëriñi daara yi, maa ngi dégg seen discours. Macky Sall moo ne si lépp. Ndaw si ñuy song naan ay ministre bi ak ministre bi, chaque semaine bu nekk dañuy woote conseil des ministres, ñëpp ñëw indi seen i diplôme teg ko ci taawul bi ne président, li nga ma liggéeyloo woon mu ngi nii, liggéey naa ko, li nga ma yónni woon mission bi dox naa ko. Président ne la bravo. Ndaw si deful dara, Macky Sall moo yónni ndaw si. Ñun duñu ay dof. Képp ku ci def sa discours di wax ci daaray arxuraan yi, daaray arxuraan yi ñuy tëj, Macky Sall mooy ndeyu mbilli gi. Ministre bi dañ koo fal rek jox ko poste, bu alxamesee mu dem toog jeudi, alxames bu nekk day dem toog si table rendre compte Macky Sall ne ko li nga ma yónni woon si daara ji lii la. Macky ne ko sa liggéey rafet na. Loolu yëpp nag ñu nekk di tëj internat yeeg daara arxuraan yeeg. Man daara laa jaar, dama naan yelwaani, dama naan taxani, dama naan dem taxani lu ma jàngee guddi. Su ma jàngee ba midi, damay dem añ, bu tàkkusaanee ma dem taxani ñëw, moom laay jàng si guddi gi, moom la ñuy taal pour jàngee ko si guddi gi. Ah, come on. Tey ngeen ne loolu dootul am. Bu ngeen bëggee arrêté daara yi, taalibe yi Mali lañ jógee ak Guinée di ñëw di dugg si dëkk bi. Oto yi di leen sarse Mali, taalibe boo ci dajal bambara lay làkk wala alpulaar wala leneen leneen. Taalibe yi dégguñ sax olof. Bu ngeen bëggee arrêté daara yi, da ngeen dem si frontières yi, Gambie, Mauritanie, Mali, nu mu tuddati, Guinée, ngeen tëj frontières yooyu noonu. Foofu la taalibe yi yelwaan si dëkk bi yëpp, foofu lañ jógee. Amul, man samay doom a ngi Sénégal di jàng arxuraan, du ñu yelwaan. Man dama naan jàngi arxuraan, mais dama naan jékki-jékki lekk njaxas neex ma, ma génn dem si dem yelwaani, yelwaani lu ma lekk. Te sama sëriñ sax du ma wax dama yelwaani. Ah, ngeen ne dee loolu yëpp ngeen bëggoon na bu xëy di ñu indi ay Sonko viol ak ay yu kenn xamut. Mais wallahi naa si duñu leen si bàyyi. Problème bi nag, ministre bi deful dara. Sëriñ si nañ taxaw wax ak Macky Sall. Macky Sall moom moo yónni ministre bi pour mu réussir li nga xam ne bëgg na koo def si tëj daara yi. Ministre bi deful dara, dañ ko yónni rek. Macky Sall bu ko benn xalifa général woon Sénégal ne ko na daara yi ñuy songu, daara yi ñuy arrêté na dakk léegi mu dakk, du sax continuer. Ndax ministre bi chaque alxames day dem si taawul bi, teg kayit yi si kaw taawul bi, teg ko si taawul bi ne ko Macky, li laa liggéey. Macky ne ko bravo, merci beaucoup. Come on. Ñun xam nga Sénégal lu fa nekk, billaahi, réew moo xamante dafa bëri ay naafiq. Wallahi naa, parce que xam nañ mbir mi fan la ñu lan moo. Maa ngi gërëm nag Makhtar Sarr ak Oustaz Babacar Sylla, seen combat bi vraiment macha Allah. Maa ngi ma kontaan naa si parce que taalibe laa, taalibe laa. Jàng français waxuma ne dafa bon de, mais jàng arxuraan amul lu mu mënta def si doomu aadama bi. Du jàng français rek mooy tax tekki doomu aadama, tekki si xel la. Man maa ngi ndongo daara laa, fu ma bëgg fanaane si àdduna bi dama fay fanaane. Ñeewuma kenn. Liñ naan tekki def naa ko. Tekki mooy xel, tekki du alal. Mais nag di seen discours sensé leen ko nag. Makhtar Sarr, Oustaz Sylla, dëgg la, xëy na am na loo leen di moytu wala loo leen di ragal. Discours bi lenn la, Macky Sall la. Ndaw si deful dara, ndaw si Macky ko yónni rek ne ko demal andil may résultat. Résultat yi nag muy tëj daara yi. Léegi nag fu mu toll nii ñu ngi commencé tëj daara yi, ñu ngi bëgg a ñëw piqûre sénégalais yi. Yéen kay bu ngeen bëggee piqûre sénégalais yi, dem leen ci kër yi ngeen piqûre, ngeen piqûre leen. Ñu ngi leen di xaar, andi leen police, andi leen gendarmerie, andi leen lépp. Mais bu leen xëy bëgg a piqûre sénégalais yi, xëy créer Ousmane Sonko viol foo waat. Billahi, Yàlla leen suñu àq dal. Man maa ngi fii di souffrir fu mu toll nii, maa ngi am lu ma métti sama xol.
Ndax ni Sénégal di doxee de, billaahi wallaahi. Pourtant man du bokkuma sax Pastef, du ma sax militant au Pastef. Ousmane Sonko li muy incarné dëgg ji, li nga xam ne gis nañ ko si mu set wecc ba mel ni nees bii nii, moo tax ñu topp ko. Ngeen ne ñun, ngeen ne dëkk bi du mel ni comme ni dëkk yi mel. Ngeen ne Sénégal du doon dëkk loi. Ngeen ne Sénégal du doon dëkk bu tegu si kaw yoon. Ngeen ne Sénégal da ngay sàcc ba pare nekk si pouvoir bi di ñuy rey. Loolu daal ngeen bëgg ñu dundee ba dee. Oh Macky Sall, billahi wallahi taala, yow Yàlla nañu Yàlla àtteeg yow, wallahi lancim.
Ci àdduna moo mën a dox. Wallaay, lu dul dëgg du yàgg, waaye li neex ci xeex mooy ngay xeex te ngay xeex dëgg. Combat bi, suñu famille yu bari bàyyi nañu si, suñu xarit yu bari bàyyi nañu si, si ay fen rek ak i tappale. Waaye Yàlla dëgg la àndal, wallaay lazim. Di wax merci beaucoup patriotes yi, yéen ñëpp, képp kuy sénégalais tey xeex dëgg, ñu ngi lay wax merci beaucoup, di leen wax jaajëf, di wax jaajëf MC Niass. Li woykat bi di woy sa baay naan ko bi ñuy réeree yaa ñu gindi, waaye MC Niass, bi ñuy réeree yaa ñu gindi, yaa delloo ci xel yi. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waa kër ñàkk jaamu nag, li ma leen di wax mooy ngeen naan galaas, Yàlla may leen xolub muñ, parce que ñun toog nañ ay weer, lekk ñu, naanu ñu, nelawuñu, duñ wuyu, duñ dégg ndax dëgg. Ngeen xëy rek ne di ngeen sànq doomu jàmbur ji. 2 at ngeen di saaga yaayam, 2 at ngeen di saaga famille, 2 at ngeen di ñu saaga, ñuy muñ. Muñ leen.